Three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that. Can't believe.
Diwlin lanni, maaro lanni, fuy heddaaki ko magasin.
Diwlin lanni, maaro lanni.
Fop lanni.
Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude?
Ah, waɗen noon awa.
Ene kore. Ibrahima ma ko honto woni?
Mo Amérique.
Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓe musiɓɓe men Baluwo.
Baluwo?
Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense ma on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaata ton, waɗa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi.
Ka wonɗaa wo e aduna on, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense.
kala ko waawɗaa Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano.
Waɗen jooni.
Yiya heɓa ko faalaɗaa.
Waɗen kisan.
Very much, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be Kerr Fatou juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Waaye tey moom dafa mel ni programme bi sax si Olof la. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi seetaan Kerr Fatou jamono jii nii rek si Politique Kacha boo xam ne def dee ñëw every Tuesday. Time bi su jotee 4:30 la dee start bi, of course, 1 hour, te dañ dee ubbi line si tamit si politician yoo xam ne dañ leen di invite fii nii. Of course, am nañ épisode yu bari, invite nañ so many politicians to this platform. Waaye te tamit am nañ keneen koo xam ne c'est politicien, mun nañ wax ne new politicien la, koo xam ne moom yàggul la start, ñëpp xam nañ ko, Bankole Yawo Jojo, loolu moo nekk turam bi, waaye ñu bari ñu ngi ko xamee Mr Banky. Moom lañ am tey si Politique Kacha. Ni ñoo waxtaanee ak moom lu bari, because soo xoolee ñu bari ñu ngi comment kii fan la jógee, and then so many things yoo xam ne nit yi ñu ngi ko laajte ndax Gambian la because of the name and everything. So we are going to discuss about so many things about this man koo xam ne is an independent aspirant te dafa bëgg a nekk, of course, president come December 4th, of course, 2021 buñ nekk nii. Xam nañ ne already am nañ 17 political parties. Moom amul political party, but is independent. Moom tamit bëgg naa nekk président pour mu jiitu, you know, pour mu, of course, nekk njiiti réew mi fii nii si Gambia. So moom la ñoo waxtaanal tey. Banky, for the first time, welcome to Kerr Fatou.
Thank you.
Thank you very much. Kooku moo nekk Banky. So we go straight. Kan moo nekk Bankule Yawo Jojo? I think that's your full name, right?
Yes.
So tell us about who is Banky, who is Bankule Yawo Jojo? Many, When I posted this, I saw the comments.
It's me.
So many people are saying, in fact, the name is not Gambian. Some people are saying, I cannot pronounce the name.
Yeah.
Tell us, who is Bankule Yawo Jojo?
Mun naa am just foreigner bu dëgër fit la rek ni dama taxaw Gambian election.
In a serious note, who is Banky?
No, Banky, Bankule Yawo Jojo Ahaji. Ahaji is my surname. My father is Ghanaian. My mother is an Aku. I was born in Westfield, 1977, July 21st. Ma yaroo Banjul, Fitzgerald Street, si xoli Banjul. Foofu la hunting yooyu noonu yëpp dee xew. Ma magee Banjul tuuti, ñu ñëw Kombo, dëkk Pipeline, maa suma yaay, because mu ne suma maam daf ma doon yaaxa, so mu teel ma si Kombo pour mun maa yar. Te foofu laa dëkk benn tey si mère bi, because tay màgget na, so bëgguma ko faa bàyyi moom kenn. Dem naa school, dem naa Methodist laa doore, after ma dem Marina School. Time boobu Marina mu ngi Banjul, opposite National Library. Gaay toxu Kombo fu gaay nekk nii, maa ngi fa def J5 time boobu noonu, last class, common entrance. Ma jël common entrance 89, dugga Gambia High, dem ba 94 def O levels, dem ba 96 def A levels. Toog 2 at di ut liggéey, mënuloo am liggéey, ñu ne, ah, yow A level nga am, suñ la joxee liggéey léegi tey nga am scholarship tukki, te ñun suñ liggéey dañ bëgg a mu continuer. So in the end am naa job GTTI, ma door di liggéey si civil engineering lab bi si gannaaw. Gaay door di ñu jox classes pour ñu jàngal ndoo yuy def diploma ak certificate. And then in 2000, Quantum, well, internet came to Gambia.
Okay.
So amoon naa benn cousin bu just jeexaloon out, mu ñëpp si di liggéey Quantum. Mu lijjante ma, ma am job si cyber café bi, Midway Center, ñun ñoo ko ubbi woon. So foofu laa dooree di jàng yëfi computer networking ak yooyu noonu. October the same year, MRC dugal advertisement ne ñu ngi ut hardware support assistant was my first role in MRC. Ma apply job bi, am ko, dugga MRC, maa ngi fa benn tey. So maa ngi door October 2000 MRC, waaye in 2002 gars yi jox ma scholarship pour dem jàngi Angleterre, Brunel University. Ma def fa 3 at, jàng internet engineering, ñëpp si waat. So depuis boobu maa ngi liggéey MRC benn tey. This in brief is Banky.
Yeah, so yaa ngi liggéey MRC as what?
Right now I'm a database developer or software developer. I think they've changed the name of the title.
At MRC.
At MRC.
All right, dafa mel ni si loo explain, pour Gambien yi mën a understand, because so many people luñ nekk di wax, sa papa moo jógee Guinée ñëw Gambia.
No. Suma papa Ghana la jógee, yow ma la Guinée de, because yow Pël nga rek, yaa ngi bëgg a def ñëpp Pël.
So sa papa Ghanaian la.
Ghanaian.
Jógee Ghana.
Yes.
Ñëw.
Yes.
And then waaye sa yaay Gambian la. Yeah. So moom Banjul la, Banjul la dëkka.
Yeah.
So waaye yow fii Fii nga juddoo.
Banjul la dëkkoon. Fii la
All right, dama bëgg a establish dara because dafa mel ni sa press conference bi yaa ngi doon wax ne gars yi dañ la di sonal even sooy tukki di la laajte aliens and others. Tell us about that.
Not aliens. They say ID card. Ma jox leen ID card, xëy na loolu na leen joomal ne kii ku niroowut Gambian. I don't know what Gambian looks like. Léegi ñu téye ID card, "What is your name?" Ma ne leen, "Ah, yaa ngi am suma ID card di ma laaj suma tur ak yooyu noonu." Gars yi jàppee ko rudeness, dugal ma si office bi, xëy na ñu ma bëgg a lekka, ma bañ, fippu, xuloo yoo xam ne depuis loolu lañ ma bàyyi di laaj ay ID ak yooyu noonu. So léegi to be Gambian is koo xam ne da nga nekk foofu rek di bari wax di xuloo ak yooyu noonu. So léegi gars yi ràññee nañ ma as Gambian, bàyyi nañ di ma disturb.
So is it that loolu moo tax nga taxaw as a presidential candidate pour daxa frustration yooyu noonu?
Not that frustration. I think there's more frustration across the board about naka la affaire yi di doxee ak, ok, for me, my major frustration is comme que dugg naa si tea yooyu noonu, si nga dee door di gis Gambia ne comme doo di am benn support from government. Man maa ngi foogoon ne xëy na su ma jógee si loo xam ne fii la jógee ak yooyu noonu dinaa am support, waaye government seen support bi yëpp mooy lan? Kaay nañ la bindal paper soo buggee export sa tea bi Sénégal. Ma ne leen non, yéen yéen a ngi amee government department, yéen a ngi jëndal Lipton and Nescafe. At least su dee 1% la sax ngeen génne ko seen procurement budget, ngeen door di jënd mbor mbor ak kinkiliba, industry yi mën a dem kanam. Waaye dara, ñoom daal seen ndimbal bi yëpp mooy ñu sànni la si keneen, o ok, yëpp a ngi fi, o ok, lii mu ngi fi, demal nga apply that aid. Ma ne leen bëgguma aid, because ñooñu noonu dañ dee toog ñu gis nga tekki, ñu def la si billboard mel ni ñoo la tekkiloo, fekk yaa tekkiloo sa bopp. So those kinds of things are the frustrations that put me in there.
Dafa mel ni you have that frustration from the government time boo doon start that business, that Kinkeliba business.
So, no, so it's the government didn't stop me from doing anything, but they also don't support local production, is what I'm saying. So du man rek, ñu bari ñu jóg si dara fii si dëkk bi dañ dee soona, and that support can come in things like, comme lu ma la ko waxee rek, gaa ngeen naan tii suba, every suba, nañ bàyyi Lipton yi booy ñu door di jënd. Su dee am na ñu bëgg a Lipton sax. Ok, to be fair, I have a friend at NRA, ñoom dañ dee jënd all the time, but only because she's there. Su fa nekkutoon, xëy na gaa yi duñ doon jënd. You see what I'm saying? I am saying as a policy, su dee am na koo xam ne mu ngi liggéey fii dara loo xam ne si réew mi la jëlee loolu noonu, melut ni ay sungufi meew yu gaa yi de isi in whatever, in containers and pack it in sachet or yooyu noonu de. Kooku xot bi yëpp fii la ko jëlee. Only thing lu jógee si biti mooy packaging material bi yëpp yaa ngi koy jagaree fii. At least ngeen support ko, keneen ak keneen gis ne, ah, ok, so lii gars yi dañ ko dee support, xaaral man tamit ma jóg si mango, for instance, because mango bu bari def dee yàqu, ma xëcca ko.
Yeah.
So those are the kinds of things that I think we need more support. We need our government to, pour ñu yëg ñu daal, ñoo xam ne dañ jóg si dara fii, at least ñu gëstu leen, door di leen support pour ñu mun a dem feneen ak feneen, because yeneen dëkk yi loolu moo leen dee yóbbu kanam.
So tell us now, dem nga ba stage bii nii, of course, yaa ngi MRC, yaa ngi engage tamit si other businesses like Kinkeliba. Loolu léegi dafa mel ni mu ngi dem not only in the Gambia, Senegal, you know, in other European countries, gars yi ñu ngi koo jaay foofu noonu. Now dafa mel ni Banky jóg na mu ne dafa bëgg a nekk président in the Gambia. Lan moo la motivate pour nekk, nga taxaw pour nekk président?
Because I guess because bu ma defee yëfi tea bi, ma gis ne defkat laa, romb naa the average Gambian boo xam ne si wax rek lañ dee am. Melelele, melelele rek, ba pare nga noppi ne teg dem toppatoo sa soxla. Yàgg naa di wax ne booy dinaa taxaw.
Can you repeat that?
Melelele.
Gambians.
Yes, mostly. Wacca ca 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 toog. Wax rek lañ dee am.
Come on, these are the people that you want them
They know themselves. Yes, so, but if they have the character flaw, it doesn't mean you can't point it out.
Yeah, but da nga bëgg gaa ñu sànni la. Still na yaa ngi wax gaa yi Gambians.
I want to push them into action. Ma gis da gaa yi dinañ ma sànnil. I want to push them into action because fii, waaw bro, ñu ngi sa gannaaw, amuñ ID card. Waaw bro, ñu ngi sa gannaaw, amuñ birth certificate. Te ñu ne ñu ngi sa gannaaw, naka la ñoo nekkee sa gannaaw? At the end of the day, it's the vote that matters. Ndax du voters card moo fi génne Yaya Jammeh? So ban façon yi support boobu noonu, it's just verbal support. Yéen tamit ngeen nekk si social yi di like, di like, di like rek. Like bi taxul nga win de. So that's why may wax yooyu noonu.
Ok, continue. Léegi lan moo la motivate pour nga taxaw nekk président?
Yes, this is what I'm saying. Wax nañ frustration yi yooyu noonu. Ma wax nit yi ne dinaa taxaw, I think I can do a better job. Gaa yi foog ne maa ngi caaxaan. Ma dem West Coast declare, benn tey gaa yi foog ne maa ngi caaxaan. Ma aj billboard Westfield.
Gars yi door di ne, "Ah, ok, kii kan la?" Understand? Ma ootee press conference, mu fees tepp, ñëpp bugg a ñoo xam kana aj billboard bi Westfield. Kii def ñu pare yàpp na Rastaman buy taxaw président. So am na ñu ma wax ne comme si Facebook bi yooyu noonu, buñ dooree di, xam nga, cover affaire yi live, xam nga, gaa ngi mook léegi bom say sa dañ bugg a nekk président Gambia fu mu toll nii. Waaye buñ déggee lu ma wax, comments yi, they move from negative to positive. Ah, boy, soo ko dégluwee, make na sense de, make na sense de, make na sense de. Te noonu la dooree, te noonu la moo continuer benn tey. There's still a lot of people on the negative side, waaye saa yu ma leen engagé, duñ ma dee mën a daaneel si points yu ma ekkati. Ñoom léegi dañ dee ne, "Waaw, waaye kotal sa kawar bi." So do you want the cover or do you want the book? Man loolu lay laajte. Yàgg nañ fi di am book yu nice, waaye lu nekk si biir dara, it's empty pages. Léegi nga am book bu fees, nga ne ma cover bi nice. Foofu lañ tollu de. Loolu mooy waxtaani Gambia bi tey, te waxtaan boobu maa ko ekkati fii. I'm happy because ñoo xam ne bokkuñu woon politics, musu ñoo gis seen boppa, ndaw yu bari ñu ne ma, "Bro, this time dinañ register parce que yow looy wax ni dafa sound." So I'm happy ne am na a certain demographic yoo xam ne musu ñoo involve si politics, ñoo xam ne comme dañ juddu yaroo si time Yaya Jammeh. Am na benn boy bu nekk si university bi, xam nga lu ma wax? Mu ne Yaya Jammeh li mu ñu doon wax ne ñun picca yi, man picca yi sax dinañ ma votal, o soo leen ma votalutee sax jinne yi dañ ma votal. Moom dafa gëmoon loolu noonu ba bu Yaya Jammeh di génn. So there's a lot of psychological things yoo xam ne comme yéen yu soog a mag nii ak yooyu noonu, yéen a ngi ko dunda te yëgu leen ko. At least man fekkee naa Jawara 94, maa ngi form 5 bu Yaya Jammeh di génne nit, so I was a bit more mature ak yooyu noonu. So dool mun a blame boy yu bari oo cepe yu bari yoo xam ne ñu ne bokkuñ politique because gisuñ ci seen bopp, votal leen ma, ma gën la. Loolu la politicien yi day def fii. But at least léegi xëy na gis nañ nit boo xam ne mun nañoo identify moom te jaral na leen ñu dem uti voters card pour vote.
So léegi balaa ngay yore réew, you have to know and understand problems yoo xam ne réew mi am na ko. Foog nga ne Gambia yan problems la am yoo xam ne dañ ko war a solve?
So boy, problème yi duñ jeex de. There's more problems than, but okay, I wouldn't, bugguma toog di lim ay problème, problème, problème. Mun naa wax ne ok, man am naa ay solution yu ma xam ne, yu ma foog ne, yu ma am yaakaar ne dina faj multiple problems.
Ok.
So benn, Yaya Jammeh time boobu noonu, soo ko votalutee doo am development seen boor. Understand nga? Ñoom kii yang yàgg nañoo sona loolu noonu. It's even léegi time yi Barrow la gaay am courant. Man lu ma gëm mooy they are all Gambians, whether they vote for you or not. War nañoo am development, warloo leen a koñe si loolu noonu. Moo tax ma am national development by us for us. Man lu ma laajte, lu ma wax foofu noonu mooy na ñëpp am benn voucher of 25% of the budget, which by last year's budget 20 billion is 5 billion. Soo ko tasaaree across, example, 1 million nit, for calculation sake, dafa mel ni ku nekk dafa am 5000 dalasi voucher si nguur bi. Waaye du dépasse lii sa kaddu la si nguur bi luñ dee dugal xaalis. So yeni neen, yeni neen, yéen a war a toog ngeen waxtaan, ah, gox bi lan la soxla. Dem naa Faarato, ñu ne ma ñun suñ yoon bi moo bon. Yaa ngi ko gis ni noor ni mu bonee nii, saakatuma nawet. So xëy na ñooñu tali mooy seen problème. Beneen ak beneen, xëy na ñoom courant la ñoo bugga. Keneen ak keneen health center la moo bugga or school. These are all million plus projects. So yeni neen ñu nekk si gox boobu bugg a benefit si loolu noonu, yéen a war a teg seen 5000 bi su mutee whichever development project ngeen bugga, loolu nguur bi war na leen koo defal. Understand? Man foog naa ne loolu dina faj ay problème yu bari, because danga dee toog di dégg ne maire yu nekk si kaw bi, even like garden fence, pour ñu fensal leen seen garden, because rab yi suñ leen bàyyee dañ dee dugg si garden yi di lekk seen vegetables yi yooyu noonu. Loolu daf dee nekk problème. Waaye loolu de small interventions yoo xam ne mun nañoo dem a long way si life yi ñooñu noonu. I don't see why nguur bi moo war a toog Marina Parade ñu ne la waaw, nañ la defal tali, yow nañ la defal lii, o nga dem jëli benn expert, ngeen ñëw fii ngeen bind national development plan, ngeen ne noonu ngeen koo doxalee. Expert boobu musut fee dëkka. Moom naka la xam, lan la xam si comme métiti nit yi, dundini nit yi yooyu noonu?
Il faut nga feel ko.
Yeah, who feels it knows it. Waaye moom feelut ko. Fa dugga si plane, ñëw toog si AC bi na document am bi, nga ne approve, this is the national development plan, lii la ñoo execute. Non, man my national development plan mooy yow luy sa problème, lu la itteel.
Waaw, lii la, lii moo ma itteel, fii laa dugal suma 5000 bi, waaw, nañ la ko defal because teg ngeen lu mut 5 million, for example, pour school bi, so nañ leen defal school bi. Teg ngeen lu mut 10 million, for example, pour tali bi, nañ leen defal tali bi. That can happen because it's money that's being collected. It's just a different way of thinking about things. 25% of the budget, whatever the budget is. So if it's 30 billion, you make more. If it's 10 billion, you make less. But at least people have a say in one quarter of the budget. The government still has three quarter of the budget to decide moom lan la bëgg a def ak loolu noonu. I think it's fair.
Most of the Gambians depend on agriculture. Ndax am nga dara? Because si sa press conference bi nga ne you don't develop things because you have to consult experts on that.
Yeah.
So did you develop anything loo xam ne bëgg nga ko defar Gambia?
Maa ngi ut experts benn tey, waaye man lu ma xalaat si agriculture, am na benn maire bu ma meet, maa ngi doon invite gars, maire bi Pirang la jógee, mu ñëw. Maa ko laaj, like, from your experience, luy problème yi? Mu ne, ok, Yaya Jammeh isi woon na tracteur, waaye yow pour nga jot si tracteur bi sax, xëy na soo bokkee kooku noonu la moo gën a yomba. Te yëfi béy is sensitive to time. Soo béyutee, soo fara-farawutee land bi in time, doo mun a ji in time. Nawet bi su la rawee, doo mun a harvest in time. So yow su dee man xam naa la, even though kale moo ma jiitu si rang bi, nga skip kooku noonu, nga ñëw di ma lifinal moom, façon yooyu noonu ñoo ko discourage. Waaye man in general lu ma wax mooy, bu gerte bi ñoroon, gars yi isi fii complain ne, xam nga, government baa ngi arrest farmers yi because ñu ngay jaay gerte bi Sénégal. Sénégal a ngay jënd gerte tonne 23,000. Gambia ñoom ñu ne tonne 20,000 la. Ñu bugg a forcer farmer yi ñu jaay seen gerte bi fii. Farmer yi ne non, yéen joxu leen ñu fertilizer, joxu leen ñu jiw, mooy seeds. Ba pare ngeen bugg a ñëw wax ñun ban price lañ koo jaayee. Suñu amee beneen price bu gën a baax, dañ koo jaay foofu noonu. So man lu ma foog mooy lu Gambia, lu béykat yi soxla yépp si béy, dañ leen ko war a jox. Dooree ko ndox, dooree ko jiw, dooree ko engrais, yooyu yëpp dañ leen ko war a jox. Then you can control the price, because tubaab yi loolu lañ nekk di def. Dañ dee over subsidize seen farms yi pour affaire yi yomba. Moo tax neni Holland yi gën a cheap neni Gambia. You see what I'm saying? Waaye loolu daf dee weak ñun suñ économie si.
Let me ask you this in agriculture, because gis nañ ne recent président bu mu ñëwee, jëloon nañ tracteur yoo xam ne farmers
Foog ne mbaam la woon, ay donkeys laa déggoon de.
Non, donkeys yi loolu laay ñëw ni donkeys yi yàggul lañ ko jox farmers yi. Loolu laa la bëggoon a laajte, how do you see that initiative pour jox farmers yi, jënd ay mbaam, ay fas di ko jox farmers yi? Is it a good initiative?
It depends. If the farmers ask for donkeys and they think they can work with donkeys, then maybe it's a good initiative. If it's coming from the farmers. Man xawma fan la jógee. Waaye, boy, xor-xor moo gën kamaj de. Yow soo amutoon dara, ñu jox la mbaam moo gën amuloo dara de. So yes, we might.
So will you do the same yow soo nekkee président?
Let's put it this way. We will target.
Didn't you have other plans for agriculture than
I have plans, but what I'm saying is, xëy na xaalis bi loo see soxla ak comme your needs are more than what you can pay for. So you cut your coat according to your cloth.
Okay.
Man xawma ñooñu noonu ñaata lañ budget ak yooyu noonu pour loolu noonu. But my priority is food self-sufficiency. Nañ béy luñ fi soxla yëpp Gambia. Because corona won nañu ne gars yi mun nañoo tëj seen borders yi, mun nañoo kale seen bagages yi. Ñoom suñ amutee lu doy. When they have excess, they can trade. Waaye suñ amutee, duñ trade. Ñun ñooy soona foofu noonu. Soo demee syndicat nga laajte, dañ laa wax ne Gambia fii dugub ak gerte is the only thing Gambia is self-sufficient in. Everything else, duñ dee béy loolu noonu mu doy. Wonjo bu ma dee jagar nii, am na benn wonjo bu tudda Vimto, am na benn wonjo bu tudda Burkina, because it comes from Burkina. Wonjo Gambia bi doyut. Understand nga lu ma mean? So man lu ma wax mooy nañ target yoo xam ne they the basics yoo xam ne ñu ngi ko soxla. Yooyu noonu yëpp ñu make sure ne fii lañ ko liggéeyee. Then that price issue bu nit yi di complain ne saaku maalo dafa cher, diwlin dafa cher, yooyu noonu yëpp. If you're in control of production, you can control the price. Waaye su dee ay dollar ngay jënd foreign products, ñooñu yokka seen price wala dollar bi yokku, of course prices dina yokku. Xaw ma léegi lu tax price yi yokku, mun na am it's because it's an election year, gaa ngi bugg a politique, so ñu ngi teg price si ku nekk pour mun a am xaalis pour dem politique, I don't know. But I'm just saying, If we truly want to control price and cheap pricing, we should grow things here.
So as a presidential candidate, yow lan nga foog ne moo nekk di primary target loo xam ne farmers yi war nañ koo am, te primary objective loo xam ne lii dañ ko war a am pour seen liggéey mu dem si kanam Gambia fii nii, the primary thing?
So, because Gambia maalo lañ dee gën a lekka, maybe loolu lañ war a concentrate. Although man personally, findi laa prefer. Te foog naa ne Gambia ñu bari like nañ findi. Dafa fekk ne No, please.
Maybe you don't understand the question. Like, I'm talking about their problems. We understand that farming, ñu bari ñu ngi engage si farming in the Gambia here.
Yes.
Right? And then president yi dañ dee, most of these people will promise, soo ñëwee in office, you don't do much thing about agriculture. Yow, because balaa ngay def dara in something, you have to understand first lan moo nekk problème balaa ngay solve the problem. Lan moo nekk primary problem yoo xam ne farmers yi ñu ngi koo face fii nii te bugga nga si dox?
I don't know what the farmer's primary problem is, but I know ne Europe bu ñoo génn si farming, they went commercial, not subsistence farming. Te foog naa Gambia ëpp doole bi yëpp is still subsistence farming. So maybe ni ñoo farmee sax dañ ko war a change. That's one of the solutions. Yaa ngi xoolaat de.
So no, what I'm thinking is most of the Gambians are farmers.
No,
So you don't understand their problem when you want to be the president.
So, are you saying because I don't understand?
No, I'm just asking a question.
No, no. Are you saying because I don't understand their problems now, I will never understand their problems?
That is not the question.
Ok, man lu ma wax mooy demanguma pour waxtaan ak farmers yi, demanguma si communities yu bari. Maa ngi si Kombo bi di wër si alkaalo yi di joxe guro. Su ma demee dama dee laajte, may déglu. Waaye béykat yi si kaw lañ nekk de. Dinaa fa dem te dinaa leen bugg a dégga, ñoom i neen ñu wax ma ko seen gémmiñ, suma noppa, ma dégga luy seen problème si. Right now as we speak, I don't know their problem. I can speculate ne lii ak lii mooy seen problème, waaye bugga naa toog ma jàkkaarloo gaay, ñu wax ma ne lii ak lii mooy seen problème. Because yow sa boppa yaa ngi ñëw di wax si problème, I'm sure, yoo xam ne yow dunduloo ko. Demuloo foofu nga research loolu noonu, loo dégga, hearsay nga maa ñëw wax si.
How do you know that?
Waxal.
I don't know, how do you know that? Okay, fine. Si sa press conference bi nga ne education is your priority, your number one priority.
number one Yeah.
Why?
Because Gambia amaatuñ, man si lu ma gëm. Ok, am na ñu ma doon xuloo loolu noonu ne we have a river, we have ABC. Man lu ma wax, in the major kind of resources, ay yëfi gold, diamond, oil, those things that bring in money, Gambia amu ci benn. Lu ma gis mooy Gambia am na ay nit. So man si man, nit yi mooy the biggest resource yu nit yu Gambia am. And nit ki soo ko jàngalee, mun naa nekk anything ëllëg. Israel dëkk bu ndaw la, but it punches above its weight in a global scale. Understand? Because of education. Ñun am nañ ñoo xam ne they're thousand times cleverer than me. Mënuñoo jeexal school because lan? School fees. Man foofu laay wax ne that is a waste. That is a potential millionaire because dina liggéey World Bank or dina invent lu ees fii ak yooyu noonu. Waruñ koo bàyyi gannaaw. Dañ ko war a jox lu mu bugga yépp si jànga ba mu doylu, mu ne léegi pare naa liggéey, ñu door di ko tax pour fay ñeneen ñu bugg a jànga. That's why I think free education is number one priority.
It's number one, and that's what you know. Do you have anything for the tourism sector?
The tourism sector. When you say anything, I think the tourism sector is operating as it usually operates. I haven't heard anybody complaining, apart from maybe local people complaining about all inclusive.
So no, I'm talking, yow si sa boppa, did you feel like there is any problem in the tourism sector?
I feel like Corona showed us a lot of things. So now tourism is shut down. Maybe we shouldn't only concentrate on tourism, or we should try to diversify our economy more. But generally, I think we have a good tourism product in Gambia compared to man yeneen dëkk yu ma dem. We do well with tourism.
So you don't have much problems in that?
I don't consider them a priority. I think they're a well-oiled machine. They've been doing it for a while. Miin nañ ko, xam nañ naka la ñoo def pour dem to the next level. Waaye suñ bëggee jàppale tamit, bëgg naa leen a déglu, ñu seet how we can move it forward.
Yeah, so you're a youth man, of course. Youth and sports, what did you have for them? If fekkee ne you are the president.
1 billion in sports is the biggest promise. 1 billion in sports.
Budget bi, you mean?
Yes.
So you will allocate 1 billion?
1 billion, yes, not M, billion. 1,000 million, 1 billion in sports.
So lu tax nga bëgg a invest loolu in sports? Because this current government, I think, suma fàttewut, is 160 something million that they are allocating for sports.
Yeah, comme nu ko soose yi day waxee rek, dukut lekka dakatu bundi. So if you don't put in the money, you will not reap the rewards. Gambia ñu ngi soog a qualify pour dem African Cup after ñaata years of independence. Ñu ngi soog a dem. Dafa des si loo dugal ak ñeneen ñi lu ñoo dugal si loolu noonu. You have to invest in it pour mu jural la dara. So man lu ma wax mooy dama bugg a sport nekk industry boo xam ne du part time ngay nekk footballer. Understand nga? Dañ laa fay proper wages, dangaa compete, xëy na scout gis la fii mu yóbbu la fa. You set up a whole system, not just kii tombe rek scout gis ko rek ñu yóbbu ko. We should be pushing people. Man bu ma nekka maybe wari form five, Ivory Coast, Ghana ñoo amoon that kind of structure boo xam ne every one two ñu ngi xëcc seen players yi di leen yóbbu Europe ak yooyu noonu. Why not us? Because boy yi mun nañoo play, boy yaa ngi koo make. Understand nga? Let the management and the administration of sport support nit yi luñ bugg a def ci sport pour ñu mun a jur dara fii. Mun nañ fi am Premier League boo xam ne nit yi dinañ fay pour seetaan. Joxe na exemple ne Sénégal, ñu ne seen bërekat yi yëpp ay criminal lañu woon, waaye buñ defee bëri sport wàññi na crime te yokk na ñooñu seen dundin ba léegi nit yaa ngi bugg a nekk mbur ak yooyu noonu. Why can't we do that here? So man yooyu noonu yëpp dafa tax ñu door di concentrate fii, ñu bàyyi that western mentality, foog ne yow soo waree tekki foog nga dem out ak yooyu noonu.
But do you think the youth are empowered? Foog nga ne dañ dooleel ndaw yi ñu nekk Gambia fii? Yow si sa observation, ndax foog nga ne dañ leen dooleel?
No, but part of the empowerment is the money. Part of the empowerment is the money. Moo tax ma ne la put 1 billion in sports and see lan la moo jur.
No, do you feel like this past governments and the current, that are they empowering the youth?
So you tell me, 133 million for youth, not only youths, youths and sports.
Youth and sports, yes.
Exactly.
Do you feel like they are
No, I don't feel like they're empowered. I don't feel like they're empowered. I don't think they feel like they're empowered. Demal nga laajte ko any koto bu nekk sports or any ndoo bu nekk di play sport. Okay, if they're empowered, how much, ñaata nga dee win si football league bi? I think it's still less than half a million. So yow soo waree dépasse bu baax, maybe you'll spend millions pour ñëw win half a million. Jarut ko. Where is the empowerment? Footballers yi lan lañ leen dee fay salary? Ay neexal la dee nekk. Ñaata footballer biir Gambia fii nga xam ñu dee am 10,000 per month? So they are not empowered is the long and short of it. I don't think that the youths are empowered.
So, what else apart from this, li nga mention ni nga bëgg a strengthen in the Gambia?
Jobs. Jobs is the biggest thing across the board. Nit yi ñu ne dañ bëgg a liggéey. Gambian bi lazy wut, gars yi dañ foog ne dañ lazy, waaye dafa fekk ne liggéey buñ ñu dee jox jaralut ñu ko. Loolu moo tax xam nga duñ dee perform si job yooyu noonu. Nga war a am job yi watchman or whatever, ñu laa fay 3 grand, ngay fay paasi 2 grand or 2 5 pour dem liggéey the whole month, nga dese five aj. Xam nga ne loolu du sotti dara. So booy ñu lem seen loxo toog foofu noonu, or even jigéen ñi, well, jigéen ñi yaa dee gën a suffer because xëy na ñu ngi am ay doom, so ñu ngi try dinañ jël that kind of job. Waaye man lu ma wax mooy a good job in Gambia right now, soo fayoon nit 10,000, dina mën a fata pax yu bëri, dina mën a fay luwaas, dina mën a fay dépasse, dina mën a fay paas tamit pour dem liggéey ñëwaat, xëy na nga desee tuuti soo lokkee. Waaye anything below 10,000, yow kon waxuloo nit yi liggéey, leneen nga nekk di wax nit yi, xëy na slavery nga nekk di wax nit yi, waaye du liggéey.
So your minimum salary will be 10,000?
No, you keep saying this minimum, waxuma minimum salary de.
I'm just asking a Good.
Yes, question. Now let me clarify. I am not changing minimum wage. I am not talking about minimum wage. I'm talking about creating new jobs, productive jobs, things that our economy needs that we bring in currently. Nañ ko def fii. And a productive job mooy du yaa ngi toog foofu si office di sign paper or di analyze lifin. If it's paperwork, for me, it's mostly not productive. Su dee ëppa doole liggéey bi yëpp paperwork la, yow nga binda benn
So yow yan nga classify as productive?
Factory jobs. So we already have farming, we already have products. Tamaate yëpp a day ñorandoor, su yàggee yëpp yaaxu. Duñ ko def tomato paste fii, ñu nekk di import tamaate loxoti bu ñoo jël pour jagar ay benn cin. Xanaa mënuñoo béy tamaate bi fii, ñu weer ko fii, ñu def ko paste fii?
Dege baa ngi nii, soo buggee domoda, ida nga jagar sa own dege, oo ñu ne bés dege bi Sénégal la dee jóge. Xanaa mënuñ fay jagar dege? So productive jobs, what people need, what people actually use. Waaw, na liggéey yi ñëw. Du bagaas yi rek a
war a ñëw. So yow foog nga ne ndax Gambia am na this money? Wax nga agriculture, free education, youth and sport, 1 billion, and these jobs yoo xam ne yaa ngi ko wax, ndax foog nga ne Gambia am na xaalis boobu noonu?
Yeah, according to their budget, they had 20 billion. If you remove 5 billion for national development, there's still 15 billion. Nga génne say 1 billion for sports, there's still 14 billion. Yes, you have to pay for loans and things.
How much are you going to allocate for State House?
I don't know, but it will be in the millions, maximum tens of millions, not hundreds of millions like State House is now. Man xawma lu nekk State House ba mu am budget yi 600 plus million. Waaye lu rëy la de. I don't think it's worth that much. Yeah, as you can see, I'm quite frugal. Man, bagage sonalut ma. Xëy na jaaroon naa fa suma ndaw yaa ak yooyu noonu, yee yaa ngi bugg a sol design ak yooyu noonu. Waaye soo demee ba mag nga door di realize ne lii kan la moo profit, xëy na tubaab yi la, because soo solee sa Nike oo yooyu noonu, yow nga gis ma suma Nike, nga bugg a Nike, xaalis bi out la moo dem. Waaye ma sol slippers si Chinese. It's out of choice.
Tell us, now most of the Gambians ngi wax mbiri sa appearance bi and everything. Ndax pare nga pour change anything about your appearance?
Xam nga lu ma jaaxal léegi, man su ma seetee suma WhatsApp status, gis naa ñu bari ñoo xam ne amuñ sikkim de, waaye xaw ma lan lañ def ba léegi ñu ngi am ay
So they want to be like you.
They want to be like me now. But no, I don't think appearance is that important. It's not more important than content, what I have to offer to people.
But do you think Gambians will understand this?
I think
Foog naa ne yaa ngi follow social media. You're following the radio stations and everywhere.
Yeah.
What people are saying about you.
Yeah.
Right. The appearance and everything.
Waaw.
Now they're saying force na dem defar boppam and everything. And then you want the same people to vote for you. So will you listen to them and you change their appearance?
Gis nga ñi la wax na dem kot kawaram balaa nga koo déglu sax. Ñooñu xëj na duñ sa supporters, dañ laa sonal rek. Koo xam ne parewut a déglu sax, mu ne la na dem kot kawaram balaa ma ubbi suma noppa yi pour dégg lu moo wax. Léegi suñ jógee si kot kawar ma lifin, xanaa kon su ma ñuulee torop nañ ma wax ma xeesa. Like, how far down that line can you go, compromising yourself ak yow loo gëm pour nit yi ñu votal la? Loolu laa dee wax ne man suma presidential aspiration bii nii is an experiment pour seet Gambian mentality bi as a nation, fan lañ toolu léegi, ndax ñu ngi bugg a jàppa si démba benn tey ak yuñ fi nekkoon di xaaj nit yi, oo ñun ndaw yi dunda nañ loo xam ne dafa utee ak mag yu fi nekkoon luñ doon dunda ba léegi. We are ready for that change. Wax naa ñu bari ne benn lam du keleng-keleng. Bugguma ñu jël ma président ba pare ñëpp lem seen loxo léegi ne ah, doxalal, jox nañ la lifin. It's a two-way street. I think the game is rigged. I think the rules are bad. Nañ change rules yi ba pare ñëpp mun a play bu baax, fair play. Waaye nga war a dugg a change rules yi yëpp, gars yi di la gàppa pour lu nekk. No, that's not what I'm about, and I'm hoping that's not what Gambia is about. So I don't want to be a president at all costs. I'm trying to educate people along the way. Te sant Yàlla, these conversations are starting to happen. Ñii dinañ nekk on this side ne no, appearance is important. Ñële nekk on that side ne no, kii lu moo wax dafa sound. Debate a ngi am, kacaa jot na, loolu laa fi waxoon. Fine, man ñu ma dee against yëpp, su ma toogee gars yi one on one, su yàggee luñ ma dee wax ne non, yow sax in fact support nañ la, waaye lu nit yi di wax, ñoom ñu ngi natee seen boppa lu nit yi di wax. Yow xanaa yow amuloo confidence sa boppa pour nga ne ok, kii support naa ko, I can even speak up for him because what he's saying makes sense. Yow yaa war a convince nit yi instead of nga toog di déglu nit yi di wax di ma ko jootali ne ñu dog sa kawar, ñu ne nga dog sa kawar. When are we going to change? If you're calling for change, the mentality also has to change. It's not just the leadership. Niñ dee xalaatee is part of the problem. Emancipate yourself from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Yeah?
Demal nga déglu Bob Marley.
Who says that? Bob Marley. That's a strong quote from Bob Marley. Yéen a ngeen déglu Kerr Fatou, of course, Politique Kacha programme boo xam ne daf leen di ñëwal every Tuesday. Banki lañ fi am, Bankule Yawo Jojo moo nekk turam bi, moom lañ fi am. Nañ continuer, of course, still now si waxtaan bi, because we have some other questions yoo xam ne dañ ko war a laajte balaa ñu ngi ubbi line si. Loolu dafa nekk si kanam tuuti. Képp koo xam ne am nga question for Bankule Yawo Jojo, mun nga koo laajte on 2035488. Waaye loolu si kanam la, ubbi waa nguñ line si, kenn bu mu ko right now. Suñ paree, technicien bi dina def, of course, number bi si screen bi pour ngeen call on 2035488, 2035488. Well, again, da nga complain because it's a press conference. I was like, what? But journalists were so much that they were asking questions. Am na lu ma la bëgg na laajte was, you talked about the fee, like, ñaata nga war a fay, but ndax register nga wangu? Did you register?
Only parties are registered as of now.
Yeah, but you are asked to pay 500,000 as an independent, right?
We might be asked. They're debating that bill in the parliament now. We might be asked to pay 500,000.
So what is your opinion about that? You talked about that at the press conference.
I'm seeking legal advice to see whether it's even constitutional pour yow nga allow a whole party 1 million, ba pare benn nit 500,000. So loolu laajte naa ko démba, ñu ne ma there might be things you can do. Xëy na gars yi dañ ma xeeb, waaye dinañ gis suma loxo suñ ko paasee si 500,000 bi. So that's how I will battle with. Waaye notwithstanding, su dee gaa ngi bugg a isi loolu noonu pour jéem a extract ma, benn tey dinaa lijjante 500,000 bi pour bokk si game bi. Game bi dama ko play te dama ko win.
Te dangaa win.
Dama win.
Te this December ngay win.
2021.
You feel like December ngay win.
I know, not feel. I know.
You know that you will win.
I know.
Naka nga ko xamee?
Maybe it came to me in a vision or something. Man maa ko njëkk a gis, waaye nit yi door nañ di ko gis, nit yi door nañ di ko gëm. I know.
Give us proof that ne gis nga ko, yow yaa nekk di next president.
Then sometimes, okay, come December 2021, you will see the proof.
No, but
that's the only proof that I can give you.
Loolu doo ñu mën a wax lan nga gis loo xam ne you are the next president.
Okay, some feelings you cannot, words are inadequate for describing some feelings. I don't know whether you know what I'm saying. Xëy na they haven't invented words you might need pour use, pour explainal la that which I know. But come December 2021, you will know as well.
Xam nga dégg nga ko, you are accused also that,
Accused, I like that.
You are accused that, you know, this independent, you know, president bi moo la nekk di dooleel pour to distract other political parties. Did you heard of that?
No, dégganguma boobu. That's news to me. It's interesting ne président bi dina tànn man pour dooleel ma, pour ma distract.
No, politicians do that.
I'm sure they have their games.
Yeah.
I'm sure they have their games.
What are you going to respond to that?
I have not been approached by Mr. Barrow or anybody in his administration yet. Dégg naa gaa ngi déglu, because gaa ngi gis ne yëngal naa dëkk bi, ndoo yaa ngi ma toppa. Te ñoom ñëpp xam nañ ne there is about 300,000 nit yoo xam ne they qualify to vote, musuñoo register. Ñoom xam nañ ne ñooñu ñëpp suñ registré, affaire yi dina jaxasoo. So gaa ngi ma bàyyi xel bu baax. The calls have started coming. Te xam naa dina yokk, ñeneen ak ñeneen dinañ ma call.
Balaa ñu ngee ñëw si mbiri marijuana, because I know so many people are waiting for this question. But no,
so yow loo doon waxtaan nii yëpp pour àgga foofu la. Waaye ñu dem.
No, no, no. I have to ask that question because so many people want to know, and then I'm 100% sure you have to.
Yéen a ma yokkal fans rek. Aca ñu dem.
Noo study the political arena right now in the Gambia from all the political parties?
Man de maa ngi sant Yàlla, 17 parties, gaa yi di wax affaire yi banque, one independent. I'm very happy with the situation. Xam naa gaa ngi ut buzz, buzz bu ma am, gaa ngi ko ut ñoom tamit. Apart from that, I don't think many people know beyond five or six parties. There are many acronyms, but nit yi xamuñ leen. So that's my opinion on the political landscape.
So ñan nga foog ne xamuñ gaay? Can you mention parties yi xam?
How can I when I don't know them?
Okay, I can give you options. I can give you options.
No, let me tell you the ones that I remember. And then everything else for me doesn't really matter. It's a non-entity.
Okay.
They've wasted 1 million.
Okay.
APRC, UDP, NPP, DOI, ak ban? Maybe NRP.
Maybe Mr. Batchily Gap. 6 out of 17. 11 yeneen yi yëpp, I hear that they exist.
But you feel like they wasted money?
I feel like, yeah, they had money to waste.
Waaye duñ musa win Gambia.
You tell me.
No, I'm just asking. I'm just asking.
Maybe duñ musa win, but not this time. 2021, suma bos la. Xëy na after
Batchily wax na ma, mu ne moom moo am the best plans for the Gambia.
Batchily, I'm sure he thinks so. We all think we have the best plans for the Gambia. Gambia dina decidal boppam kum foog ne moo amee best plans for the Gambia. That's up to you and the rest of the Gambians to decide. Man lu ma am rek mooy lu ma foog ne laa war a def, loolu laa wax ne ti. It seems to resonate with a lot of people. They agree with the policies. They think it's a good idea. They think it's well articulated. Su ñoo dégga ñeneen di ko waxee noonu, mu ngi spark some kind of xalaat yoo xam ne nit yi duñ ko doon xalaat. Maybe my examples are graphic enough for you to picture what I'm saying. Loolu moo tax, but I cannot honestly say why, and I don't think it's the appearance alone, why people, like, follow me that much. But I get a lot of calls. I've not had a negative call yet. Maybe in the radio somebody is saying, xam nga, kii demut si four corners si Gambia ba pare mu bugg a run Gambia ak yooyu noonu, kirib karab, fan la nekkoon time yi Yaya Jammeh ak yooyu noonu? Lu tax léegi la ñëpp di jóg? Man xamoon naa ne Yaya Jammeh time boobu mu ngi lockdown Gambia. Dof rek ay dem di taxaw time boobu noonu, but we voted him out. So boo yi doon melelele bari wax ne ñun ñoo wax activate kirib karab, ñoom ñëpp a ngi dawoon. I voted. They just made noise. Understand?
So 2016 da nga vote?
2016 dama vote. It was a do or die election.
Who did you voted for?
I voted for the coalition. But I would have
Dégg naa Doy nga doon, Doy nga dee support.
Yeah, I think most educated people, Doy's policies used to make sense. But in 2016, su amutoon coalition sax, naa doon votal UDP. Because a guy convinced me that, you know, this is an important election, so don't waste your vote. Doy has paid, it's not Doy, UDP has paid the biggest price in terms of Gambia. Ñun ñëpp xam nañ ne Solo Sandeng.
Yeah, Solo Sandeng.
Yeah. And all those other things. They've paid the biggest price materially, in blood as well, in terms of political parties to free Gambia. That nobody can argue with that. That's the beauty of being independent. I give credit where credit is due.
Okay.
So I would have voted UDP if they didn't have a coalition, but thankfully, gaa yi am coalition. And that's why I don't think that much of GDC, because they nearly sold us to Jammeh. Ñu ngi bañ a bokk coalition.
And you didn't even count them when you were counting.
You see, they are non-entity for me as well.
You feel GDC cannot win the next election?
I feel that I will win the next election. Ñeneen ñi yëpp, they all just second, third, fourth.
All right. So how do you intend to convince Gambian with what you are hearing now on social media and everywhere? How do you intend to convince them come léegi tey campaign bi start?
So, okay, there's this fallacy ne léegi tey campaign bi start. Man bu ma doon wax ak boy, am na yenn boy activist yu ma waxal. There's no campaign period per se. You can campaign for the full 5 years. You can go around talking to people all the time. Dafa fekk ne fii parti yëpp ay strana lañ pour am 5 years worth of activities. Dafa bari, moo tax gars yi dee pootu bi last minute.
So waaye yow stranu loo?
Man maa leen gën a strand, man independent la. Waaye depuis moo defee press conference bi, ñëpp ak maa call, ñu ngi la bëgg a jàppale, ñu ngi la bëgg a jàppale. Ma ne leen xaar leen, and I said this in the press conference, I'm starting a legal entity, an association boo xam ne is in the name of Mbooloo Kunda Waatu Tijee. I want to separate my personal finances from Mbooloo Kunda Waatu Tijee. When you donate, you will donate to Mbooloo Kunda Waatu Tijee. Yeah? I will make it open book because dama bugg a rusloo gaay. They've been here for how many years? Nobody knows what their accounts is. Man from day one, dinaa publish suma accounts yi. Lii moo dugga, lii moo génna. Ñëpp gis whether they're getting value for money. Understand? Another political for me to show the new generation that, okay, when I was getting into politics, they said it's a dirty game. Xam nga, du façon yi nit yi ñoo war a dugg si politics, you know. They're all regarding politicians as dodgy people, which by and large is the truth. Waaye naka lañ koo change? If good people don't come into politics, then there'll only be dodgy people there. Léegi man am na keneen ku suggestion ne, boy, ñun léegi dëgga dëgga suñ buggee Gambia dem kanam, ndaw yi dañu war a dem bokki parti si yëpp. Ñu dem bokki UDP, dem bokki APRC in mass. Ba pare time Congress ñu vote out koto yi.
Then ay ndaw yi nee na faa nekka. So loolu yëpp ay xalaati nit yi la, but at least now I'm awakening something in young people yoo xam ne gars yi, ah, Rastaman bi def na ko de, so mun naa man tamit mun naa koo def ak yooyu noonu. I'm happy for that. I'm happy for that.
All right. So ñu dem si, of course, am loo xam ne foog naa Gambians yëpp ñu ngi ko waxee right now. Even ñu la gisut sax. Even ñu la gisut.
Ba tey gaa ngi si
kaw. People are saying that am na ku génn mu ne dafa bëgg a legalize taay. And then soo xoolee Gambian culture bi is something loo xam ne suñ mère yi, paa yi, you know, they not used to that. Suñ la gisee sax ngay tux taay, what they say is kii, you know, xam nga, they have a different belief, you know, in the Gambia. Now you said in your opinion, dañ ko war a legalize.
At least you're giving me proper coverage this time. Yes.
No, but this is what I said when I wrote your story.
Okay, sorry. By you, I mean the media in general, not you particularly.
Thank you.
Sorry. Yes, I believe that we should legalize it, and I gave valid reasons yoo xam ne ñuy complain yëpp mënuñ koo daaneel. But beyond that, recently dem naa Tujereng, am tuuti meeting foofu noonu. I was happy because young people were there. Usually, apparently, boy yi duñ dee dem si political campaign. Waaye boy yaa ngi nekkoon present. Maire yi, lu ñoo complain mooy police yaa ngi ñoo sonal suñ doom yi, suñ doom yi góor yi ñu ngi leen a arrest. Man tuuti dara bu ma dajale si garden bi, moo war a am pour dem jox ko police yi pour ñu bàyyi suma doom. Loolu dama si sona léegi. So when I mentioned it there, they were all clapping. Not just the young people.
Mention?
That I believe you will hear from the media that they say I will legalize cannabis. I didn't say that. I believe personally that we should legalize cannabis, but it is a government process. Ñoom ñëpp a ngi tàccu. Not just the young people, maire yaa ngi tàccu. Paa yi nekkuñ fa woon.
That is in Sanyang.
That is in Tujereng.
Tujereng, okay, all right.
Yeah? That message is resonating. Am na benn boy bu nekk suma office. Mu ne ma moom boyam yu nekk bu mu dee kamteel. Moom du dee poon, waaye boyam yi dañ dee poon. Waaye instead léegi bàyyi nañ di poon, ñu door di naan sàngara. Lu tax? Because police yaa ngi leen a sonal all the time. So mun nga mandi, gaa yi duñ la sonal. Xam nga ndoo yi ñoom foog ñu am seen lifin. Léegi dem na ba gaa yi door di mos si pills yi. So lu gaa yi dee wax ne jàmba def dee dofloo nit yëpp, si pills yooyu noonu la moo jógee. And what is driving them to that? They're criminalizing cannabis. So they still want to get drunk, they still want to get high. Gaa yi dem si yooyu noonu. Waaye dégg loo wax ni, dégg naa ko tey. Suma benn xarit dafa ma call, mu ne ma mu ngi doon romb marché, maire yi di wax ne dégg nga ku ees ku ñëw si politics bi, mu ne dafa legalize jàmba bi nga xam ne ñu ngi koo jaay ni ñoo jaayee lifin bisaab. Ma ree. So daal, at least everybody is talking, but it's healthy. Nañ waxtaan, xëy na dinañ mun a àgga at the destination, because there's a lot of misconceptions about marijuana fii. Boy yi ñoom dinañ la wax something different from ñoo xam ne musuñ koo tux. Man wax naa leen ne dem naa ST, kooku muy amee joint yi A4 paper la wrap noonu de, téye ko fii, ñëpp di ko taacul yee. It was all cannabis smoke. Police yaa ngi toog, mënuñ si dara. 10,000 plus crowd, doo si mun dara. Gambia ñun xam nañ ne, wala xëy na yow xamuloo, oo di nga claim ne xamuloo, waaye ñun xam nañ ne ku bugg a poon fii, maybe it's even in your phone book. Soo ubbee sa phone book rek nga dial rek, "Boy, naka la, maa ngi bugg a paak," di nga am. It's not that super big illegal or yooyu noonu. Léegi man last time I was surprised, maa ngi dem Jimpex suba pour dem jëndi pipe, may xeeñ loolu noonu si apprenti yu dee, xam nga ñu dee nekk si boutique yi di la oo pour kaay jënd fii, kaay jënd fële. I was smelling, I was thinking like, xanaa nekkaatuma Gambia. 10, 11 si bëccëg si suba laa wax de, it was smelling all there, mel ni it's normal. So I mean, instead of being hypocritical, ñu ko bugg a def yëpp ñu ngi koo def. Anti crime dinañ jàppa ñeneen si gaay, sonal leen ak yooyu noonu, ñale ñu dugal leen prison, nga ñëw nekk criminal bu rëy because yaa ngi dugal di mix ak gaay, ñu won la affaire yi naka la. Maybe we should stop that.
Yow da nga foog ne ban benefits lañ mën a am si taay? What are the benefits?
Du jeex du xaaj, but the biggest one is economic. The biggest one is economic. Now, ma demee si radio bi Brikama Friday, gars yi laaj ma loolu, ma def calcul. I've never really done the calculation myself. I just keep giving Uganda and Morocco as example of making billions. Waaye léegi man booy yi de jaay taay, ñu ne ma kilo taay Gambia fii is between 4,000 and 9,000, depending on the quality you have. So amee high grade, boobu 9 grand la per kilo. That's 1 kilo. Which means a ton is 9,000 times 1,000, because it's 1,000 kilos in a ton. In 1 ton of marijuana, you make 9 million dalasi or 4 million su bonee ba bon. In 1 ton of gerte, you make 20,000 or 23 if you sell it in Senegal. It's 200 times more lucrative by weight alone. Do you understand what I'm trying to say? Ok, xaaral ma explain la ko waat. Gis nga, soo amee two aaj benn kayit bi, ba pare nga am full packet bi, soo demee banque nga war a withdraw 20,000, xam nga 100 pieces la. Kuy jaay gerte, dafa mel ni yow saa yuñ la joxee benn kayit, benn kayiti 200 bi de, kuy jaay taay ñu ngi ko jox ñaari paquet, ñaari paquet yi 200. The ratio is 200 dalasi to 40,000 because it's 200 times more expensive.
It's not that I don't understand.
No, I need it to be clear to Gambian people.
How you understand all these prices and everything.
It's mathematics, ay division and
So you discuss with the youth.
Of course.
So they tell you all the prices.
Yes.
That they. All right. So what other benefits do we have?
Some people are saying it's medicine. WHO is saying, let's do research and find out the medical benefits. Waaye little Gambia, ñun super conservative, ñu ne non, lii dafa bon, dafa dofloo xale yi, yooyu noonu waruñ ko fee def. Yow ñoo dee toppa pour health. Ñoom ñu ne léegi sun mag UN decriminalize nañ ko, léegi ñu gëstu lana lan na si baax. Yéen ngeen ne non, lii baaxut, dugg na fii, génn na fële. Yes.
Yeah, but WHO still now ñu ngi def research and then still now, you know, gars yi legalize suñ ko probably. So we wait for WHO.
WHO is, no, WHO is not the one to legalize cannabis. It's every country on its own.
Yeah, maybe they will recommend because ñoom ñoo dee digal nit yi mbiri wér gu yaram and others.
Yeah, but this is what I'm saying. If they're already calling for studies to check out the medical benefits of cannabis, ñii ñoom ñu dee tux, maybe in Gambia most of it is recreational, but there are medical benefits. Di nga dégg benn benn nit ñu ne la, ah, CBD oil baax na si pain ak yooyu noonu. Man, I don't know, I don't have that kind of pain. But apparently there are even marijuana products in our supermarkets, in some supermarkets. There's marijuana toothpaste or xawma marijuana oil ak yooyu noonu. Mu ngi fa ba pare. It's coming from abroad. It's being sold in our shelves. Nga nekk fii di wax ne ñu ngi ko criminalize. So it's a bit of a hypocrisy.
Ndax time boo ko doon wow, xalaat nga about the crime rates yoo xam ne maybe mun na ko increase in the country? Fooguloo ne mun naa increase the crime rate?
Man foog naa ne dina ko wàññi, not increase. Because Yeah.
Dana wàññi crime rate. Si naka?
Two ways. Ñu bari suñ póonee dañ dee lazy. So ban criminal mooy am jot soo xaayee pour war a dem di def crime? One. Number two, léegi mun nga see am xaalis. Yaa ngi see toppatoo sa soxla. Léegi the crime would have come from wanting money, because boy yu dee toj ay mini market ay yooyu noonu yëpp, Indian yaa ngi fi soona, it's because ñu ngi bëgg a easy money. So now if you're getting that, why go and commit crime? You see what I'm saying? So suñ toogee ñu waxtaan dëgga dëgga, nit yi dañ dee xam ne am naa point. Waaye daf leen choc ne xam nga nit mun naa ñëw in public di declare lii nii, lii non, kenn waru koo def. Benn ustaas daf ma koon, mu ne ma, ah doom, toppoon naa la si yëpp de, waaye boobu noonu, non, jaruta wax sax, bu ko wax sax. But like, at what point are we going to have an honest conversation?
Yeah, so thank you. You have, you know, hundreds and thousands of people ñoo xam ne ñu ngi xalaatee comme daat boobu. Mu ne toppa na la, but loolu si lifin.
Nangu naa.
How are you going to convince Gambians to vote for you? And you said you are the next president.
I will tell them that they are being hypocrites. Ay naafeq lañ because ñu ngi fi bàyyi sàngara bi.
You tell Gambians they are hypocrites.
No, anyone that says that we should bury that conversation.
Which conversation?
Legalize or not, yes.
You tell them they are hypocrites.
They are hypocrites. Because musuma dégg ustaas yi o mbootaay ustaas yi jóg ne non, biya bi dafa bari léegi, dañ ko war a ban. Fu mu nekk nii, Yaya Jammeh, Indian yi ñu ngi doon jaay tuta pack time yi Yaya Jammeh, mu ban ko. And I supported that ban, even though I'm Christian. Because the volume of alcohol was small, the price was cheap, boo yaa ngi door di mandi. Léegi gaa yi ñëwaati nañ, man gis naa 50 centilitre bottles yu ndaw yooyu noonu, whisky, gin, 50D, maybe léegi 65D, boo yaa ngi mandi all the time. I do not support alcohol. I do not support cheap alcohol. Su cheroon noonu, Ni mu meloon time boobu noonu, xëy na bagage yi yëpp di jógee out 500, 1000, boy dinañ xalaataat ñaari yoon bala ñoo jënd sàngara. But now it's one of the ways they get happy. So if all these conservative people are basing it on scripture, because ñu ne Al-Quran has mentioned alcohol by name, te loolu mu ngi legal fii, it mentions cannabis by category, anything that intoxicates you, te loolu is illegal, then we need to check ourselves. This is why I say we are hypocrites if we are going to say cannabis should be illegal, fekk yaa ngi bàyyi sàngara fii te kenn waxul si dara.
All right. For now, the other question yi, of course, ñuy déglu ñoo koy laajte. Well, nañ ubbi line si straight away. Kerr Fatou fii nii, képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek, mun nga call si 2035488, 2035488, 2035488. Nañ jël both international and of course local calls, nañ jël ñaar yëpp. So su fekkee ne you are outside of the Gambia, just addal the code number Gambia, then nga dial 2035488, 2035.
Luy code number bi, boy? Luy code number bi?
00220.
Ok.
Da nga foog ne xaw ma ko
No, I want it to be clear pour gars yi, dama bëgg a call si dugga.
Yeah, of course they'll call. They'll call. I'm 100% sure of that they'll call. So we are taking calls from the WhatsApp and of course direct calls. 2035488, 2035488. Thank you very much, Fode. Fode from Tabokoto. Thank you very much. Fode, ŋa i niŋ baara baake, you know, number one fan of this program. So I think we'll take our first caller on the line. Ñu xool kooku lan la ñu amal. 2035488. Hello.
Bro. Greetings, bro. How is it?
Yes, greeting. How are you? What's your name?
I'm fine. I am Muscle. This is DJ Muscle calling.
DJ Muscle, welcome. Unfortunately, I cannot speak Patois.
This is Ganja Sound Movement.
All right, all right.
Tell Banky, you know, we are rallying behind him 100%. You know, I wanna talk to Banky, you know.
I'm listening, I'm listening, DJ Muscle. Give them the muscle. Tell them what you think.
Big man, you know, we there, you know, we are in your back, you know, 100%, you know.
I know. Now tell them. They think I don't have supporters. They are just increasing my support base.
We wanna liberate the youths, you know. The youths have to realize their rights, you know. So you are there for we, you know. We are behind you.
Thank you, DJ Muscle. I will need all the muscle.
Definitely, man. We have to muscle them, you know. We have to sweep them and come take over everything, bro.
All right, thank you very much, DJ Muscle. Unfortunately, I cannot speak the Patois.
You heard everything the guy was saying.
Yeah, unfortunately, I cannot speak Patois. It's a bit difficult for me. So we are going to take calls on 2035488, 2035488. I think we have another caller on the line. I think from Italy. I don't know. Hello.
No, no, from Malta.
Hello. You calling from Malta? Okay, welcome.
Yeah, this is Sajo Cham.
Sajo Cham. Okay, Sajo, you're live on Kerr Fatou.
Well,
Okay.
Yeah, it was, I mean, so interesting, you know, and I appreciate the motivation he have.
Thank you.
For the youths in the Gambia.
All right, thank you.
So I
Yeah. Okay, okay, all right.
It is true that, you know, Gambians, we have to consider about the legalization of the cannabis.
Okay.
But, I mean, when we talk of legalizing the cannabis, we have to do it in a way that will be so convenient. I mean, rampantly, like, I mean, like a bread in the market. So in that regard, I mean, I oppose that idea because here in Malta, just, I mean, 1 month ago, they legalized the marijuana. But you can grow only four plants of marijuana in your own compound and you can smoke it. I mean, without disturbing the public, you know, without, you know, I mean, going, you know, making, you know, things that are not convenient in the public. So I mean, the world has changed now. So the Gambians also have to change this mindset that marijuana is bad. And he is also very right that the alcohol in our market are selling them like a bread. And I mean, the people, our ustaz, our imams, they make comments about the alcohol, but they make it more, I mean, more danger to our society, which is not true. When you come to medical side, it's also, I mean, something that is important. So we have to, I mean, reconsider that. So I'm telling, I mean, Banky that, you know, his motivation is, I mean, so I am telling him to go forward.
Thank you. 2021. Thank you.
Thank you very much. We really appreciate your call. So buñ yàgga si line bi tamit, pour ñeneen ñi mun a dugga. So hello.
Yes.
Yes, where are you calling from? What's your name first?
I'm calling from the Netherlands. I want to talk to
Banky.
I want to contribute about the program.
Yeah.
Okay, you're welcome.
Because I think it's about ganja business.
No, it's about presidential elections, but
Exactly.
Yeah, but I want to tell the Rastaman that I live in the Netherlands.
Okay.
And in Netherlands, ganja is legalized, but their security system is 100% intact.
Okay.
So tell Rasta, before we legalize ganja, let Gambia have security system, good security apparatus, so that people can be safe.
Okay.
Because otherwise, it's gonna breed criminality in the Gambia.
Yeah, I agree.
Yeah, so that's my contribution. We have to put those things. You don't just come and say, we have to do this without laying down a good foundation for people's security. We Africans have to respect our people and their safety is very paramount. So this is, you cannot just come and try to legalize ganja in a country where there's police corruption, there is a official corruption, government corruption. What kind of nation is that? You come and legalize ganja there? That's going to be ganja cartels all over Gambia.
Thank you very much. We really appreciate your call.
Something else. Thank you very much.
Thank you very much. We definitely appreciate your call. Thank you very much. I will give Banky some time to respond to some of these things. Hello.
Yes, sir.
Hello.
Yes.
Yes, you are live on Kerr Fatou. Who is this?
Yeah, this is Ibrahima Conte.
Ibrahima Conte from?
Sukuta Nema.
Sukuta, okay. Ibrahima, welcome.
Yeah, I just want to contribute to the program, you know.
All right, thank you.
Yeah, I'm following your interesting program, you know, and it's very interesting.
Thank you.
Yeah, so, but then I'm talking about the weed, you know. I think we have to think about it because it's not easy. It will make, what I think is what I'm saying.
Okay.
Yeah, I think it will make our youth lazy.
It will make them lazy.
Yeah, it makes them lazy because I've known people who, you know, we've grown up together since we were all kids, but then because of smoking weed, they are all lazy today.
Okay.
So when it is legalized, you know, people will have access to it. So they will be taking it all the time. So it will make them lazy.
All right, thank you very much. We really appreciate your call. Thank you very much. And all the people from Sukuta. You are live on Kerr Fatou.
Hello, naka nga def?
Jaama rek. Noo tudda?
Maa ngi tudd Omar Sanyang di caller Banjul.
Ok, Omar, welcome.
Waaw, maa ngi bëgg a wax, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, programme bi interesting na trop. Saa yi maa ngi ko follow si social media bi everywhere.
Thank you.
Social media bi Gambia. Waaye li ma just a few questions la bëgg a laajte rek about youth ak ni dunda gi mel ci réew mi tey, moom lanay xalaatam ci réew mi ci paari ndaw ñi tey.
Repeatal loolu, xam nga dégg na.
Non, dégguma ko.
Ma ne ci wàllum ndaw yi, lanay sa xalaat pour yokkute ndaw yi ci réew mi fii tey ak wàllum dunda bi, naka la war a mel ci sa xalaat yow, su Yàlla defee ba nga jël réew mi tey as a president ci Gambia tey?
Ok, dégg na.
Yeah.
Thank you very much. Thank you very much. So I think direct calls yi ñoo nekk di jël everything. So we WhatsApp calls yi ñu nekk di call outside, they having problems pour ñu jël seen calls yi. Hello.
No, man. Hello, bro.
Yes, hello. How are you? What's your name?
Yeah,
Keba, you know.
Where are you calling from?
Calling from Italy, man.
All right, thank you, Keba. You are welcome.
Respect large, brother.
Respect.
Respect large, mi brother, man. Mi rate you, man, you know. Mi Rasta brother, mi rate you, man, brother.
Thank you, Keba.
You have to speak to this one because I'm not understanding the language.
Keba, don't worry. This man is jealous. He can hear everything.
Yeah, I've been following the program right now, you know, so I was listening to the DJ, you know, then he opened the lineup, so I wanted to call and contribute something, you know.
Yes, please.
Okay, bro. So about, I mean, about the legalization of the herb, you know, because we don't call it weed, you know, we call it herb, you know.
Thank you. You gave it the proper name.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Gambia have to, I mean the whole country, you know, I'm talking to the whole country, you know, we have to try and system the thing, you know, because of in Europe here, you know, my brother, we were in Africa, you know, we don't know no man about the weed thing, you know, we come to Europe, you know, we know how the thing is going on here, you know. And they are the one who give us the laws that we are, half of the laws that we are abiding by there, you know, you understand?
Yeah.
So in Europe here, you can sit anywhere, you know, you smoke your joint, you know, joint is nothing in Europe here, you understand?
Yeah.
So we thank you, thank you very much. We really appreciate your call. Thank you very much. So we take another caller. Yes, I believe we take another caller. Hello. Hello.
Hello, yaa ngi ma dégg?
Maa ngi laa dégg. Wàññil sa, I don't know, sa télé bi tuuti rek.
Waaw, baax na léegi.
Yeah, I think it's okay now. Good. You can go ahead. Baax na.
Ok, dama bëggoon a laajte ba pare contribute a little bit about seen programme bi.
Okay.
The thing is, legalize ñax Gambia. It has its negative aspects ak positive aspects.
Okay.
Because su fekkee ne it's legal, dañoo am pour control ko, comme nu ko Paco bi waxee. It makes sense ne nga legalize ko, waaye to a certain amount. Usage ak all those things ak fan nga ko war a tuxee ak yooyu noonu. So foog control am si. And
Yeah.
Li ma foog moo nekk de, su fekkee ne ñax dafa legal in Gambia, ñu bari duñ ko gisaat, duñ ko gisee ni lu cool. So dina nekk li nga xamante ne dafa tax ba ñu bari duñ ko faydalaat. Ndaxte comme tay yooyu noonu, soo ko bàyyi xel, comme cigarette, comme soo ko bàyyee xel si dëkki tubaab bi, cigarette, suñ waxee ne xale yi mënuñ koo jënda, moo dee tax xale yi di ko kuulloo ak yooyu noonu, gars yi di ko jéem a jënda. Waaye suñ demee ba legalize comme ñax wala cigarette wala yooyu noonu, dafa dem ba nga xamante ne du dee kuula, ndaxte soo ko bàyyi xel, xale yu bari suñoo dugga si dara, cool bi si nekk mooy tax gars yi di si dee dugga.
Yeah.
Waaye su fekkee ne legalize nañ ko, nekkul ne ku nekk war nga koo téye rek di ko tuux. Ba pare, kon dañ nekk di si gestu. Suñ see gestu, dañ dem ba gis ne painkillers yu bari dafa dem ba to a point boo xamante ne duñ ko dee mun a
Yes.
Dañoo use lu mel ni ñax pour loolu mu fajal leen li nga xamante ne du nga xam, painkiller duñ ko dee mun a lifin because of it's more natural. So am na a very good aspect li nga xamante ne Banki mu ngi ko wax in that sense. Waaye support naa ko si li mu wax tamit ne moom mënu koo decide, Gambians ñoo koo decide. Because ñu bari, comme nu mu ko waxee, ay benn
So, for the sake of time, ñu gàttal wax bi tuuti, because for the sake of time, yeah. Hello.
Waaw. So su fekkee loolu la, waaw, kon understand naa loolu. Yéen time moo amul, waaye nu mu Nañ try.
Waatu tijjee.
Exactly. So, time is our enemy. Nañ bëgg a may ku nekk pour nga mun a am loo contribute si programme bi moo tax. So waaye ñu ñaan nit ne buñ yàgga si line bi bu baax. Please. Yes, hello.
Hello.
Yes, hello. You have to reduce the volume of your TV. Su nekkul loolu doo ma dégga.
Yes, ñu ngi laa dégg bu baax a baax. We're getting you loud and clear.
Yes, it's me, Omar. I'm calling from Germany.
Germany, okay, Omar.
Yes, hello.
Omar, we are getting you live and clear.
Yes, yes, I want to contribute about this topic, you know.
Okay.
Yes, about legalizing the marijuana. Yes, I think it's high time for Gambia we recognize it, you know.
Okay. Thank you very much. Thank you very much. So, 30 seconds, ku call rek, just jëlal 30 seconds, then ñu mun a mayante because time bi dafa almost jeex na. Hello.
Hello.
Yes, hello.
Ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali la programme o diyaata, you know.
Awa baraka, jumaa le, i be kumandi la muntoo?
Pandi Mike, calling from Italy.
Pandi Mike, welcome. Sa gaay la de.
Rasta support kaŋ na good idea le mu, you know.
Okay.
So, a maŋ a miira ko ka a fo ko niŋ i ye ɲaamoo legalize, you know, moolu be tiɲaa la bankoo kaŋ ne, a maŋ ke wo ti, you know.
Okay.
So, moolu ye a jiibee duniyaa kono, i ye kidoolu legalize le, they give them license, i ye cigarette legalize le, they give them license. Why can't they give license to marijuana to legalize, to make economic impact of the country, you know?
Okay.
So this is very important. So moolu kana judge fanaŋ as a Rasta, you know, is a bad mind, you know. So ɲiŋ maŋ ke moo la meŋ ye a loŋ ko he can rule even this country, you know. So ka a fo ko this man is having a dreadlocks or what, that is not important because we are in modern generation. Saayiŋ duniyaa be daameŋ, i ka a jiibee le meŋ interest soto bankoo ye, ali ye wo feel fanaŋ, you know. So moolu kana belittle, ka a je ko is a Rastafari. So development any minute fanaŋ, you know. So i kana a je ko niŋ i ye ɲaamoo legalize, banku dindiŋolu be tiɲaa la le, no.
Thank you. Thank you.
Niŋ i ye ɲaamoo legalize, certain way fanaŋ security have to develop. So niŋ wo develop ta, bankoo bi taa le, you know.
We'll do security properly.
All right. Thank you very much. A baraka baake, waatoo kamma, thank you very much. So I think m be a try la ŋa n na last caller taa, then n si sala noo. Yes, i be live le.
Hello?
Hello, i be live, yes.
Yeah, sorry, dama bëggoon a wax lu gàtt rek te gaaw.
Ok,
lu ma bëggoon a explain rek mooy, Nit ñi dañ fàtte ne, dañ fàtte ne.
noo tudda? Noo tudda?
Bàyyil mu wax rek, time a ngi dem.
Man Ousmane laa tudd.
For the sake of security.
Security.
Okay, yes, Usman, okay, welcome.
Yeah, lu ma bëggoon a wax rek mooy, nit ñi ñu ngi focus ci affaire yi marijuana bi, waaye Gambia am na yeneen problème yoo xam ne mu ngi fa.
Ok.
Te banque mu ngi am yu mu doon wax ci lu mu war a def pour développement ci dëkk bi.
Ok.
Fanaa nit ñi dañ war a fàtte affaire yi marijuana bi, loolu lu ndaw la.
Thank you very much.
So banque am time pour explain ñu lan moo nekk problème yi dëkk bi ak lan la moo def pour dimbale nit ñi.
Okay, thank you very much. Thank you very much. That's a very good contribution. Definitely. That's a very good contribution. We definitely appreciate that. Hello.
Hello, waaw.
Gambia am na yeneen problème yoo xam ne.
Assalamu alaikum.
Yeah, so if you call, you have to listen to me, not the TV, actually. I don't. Hello.
Hello.
Yes, hello.
Hello.
I think he's also listening to his TV instead of listening to me.
But tell them ahead of time.
Na ko Kiyan call them, huh?
Tell them ahead of time to turn the TV down.
Hello.
Yes, hello.
Yes, hello. Yes, you're live.
Yes, I'm Eric calling from Taiwan.
Taiwan.
Yes.
Wow. Okay, welcome. What's your name?
My name is Eric, Eric Silva.
Okay.
Eric, okay, welcome, Eric.
Thank you. I just wanted to ask the banker a few questions about his political motive. What plan did he have for youth, and what is his economical plan to develop the country? Because I realize that you have many political parties in the Gambia, and they basically have the same ideology. People, you know, youth. Hello?
Yes,
yeah, we're hearing.
Okay, so I hope you get my question. My question is, what is his economical plan to develop the country, and what plan do you have to provide job for youth?
Thank you. We got that one. Thank you very much. Huh? Thank you very much. Nuyul ma gaay yëpp foofu. Mu ne la Taiwan, right?
Taiwan.
Taiwan, yeah. So we take our last caller. Hello.
Hello.
Yes. You have been saying last caller for the next. I don't know. I don't know. Hello.
Oh, okay, I'm very lucky. I'm the last call.
You are the last caller, of course.
Yeah, thank you very much. So I want to contribute for your program.
Yeah, what's your name?
My name is Lamine Ibrahim Fati.
From Italy, right?
No, Malta.
Malta, okay, welcome.
Yeah, how are you?
Yes, I'm fine. Just, yes, go on with your contribution.
I want to join your program because, so
I think my brother already joined the program and he's saying he wants to join again. So we have to take another person for. Hello.
Hello, no brother, a be ɲaadi?
A be jaŋ, i niŋ baara.
Man, ko ŋa lafita domandiŋ ne contribute la, man.
Okay, kata bake rek, time o banta le.
Yeah, exactly. Because ɲiŋ koto ke, you know, ɲiŋ topic jamaa is different from legalization of ganja.
Okay.
So why more issue dammaa kono, ni jam about health sector, ŋa je le binna muso je fa kan every day. And at the press conference, he mentioned that.
Yeah, yeah.
Legalizing weed. There's a lot of things to do. So, I'm gonna need ke, but not it's about legalizing weed, legalizing weed. You can have so much, so much for Gambia.
Okay.
So let's see the positive side. Not only weed, weed, weed. You understand me?
Okay.
So, n lafita ɲininkaa la ɲiŋ na fo, is he ready for any coalition with any other political party? It's too much, man.
Okay. All right, no problem. Yeah, I think you will answer that question. Banki is unfortunately not jotting down any question. I don't know whether you can remember all these.
Yeah, well, this one is complaining that everybody is concentrating on weed.
Thank you very much.
Bigger issues than weed to solve.
So, yes, that is our last caller. We definitely apologize if we did not take your call. Banki, it's like I've shifted to English instead of Wolof, and this, I've been in Wolof. So, dafa mel ni you have so many questions to answer.
Waaw, in general, ñu ngi laajte lan laa am for the youths, and it's still the education.
Yeah, you answered that question, but I think they were not following at that time.
Okay, so education, number one. Education is the most important thing. Man lu ma oote mooy free education. Nga dem ba jeexal, nga door di liggéey, yow tamit nga dugal xaalis si kees bi pour ñuy jàng time boobu noonu. Good jobs, number two, mooy ay liggéey yoo xam ne minimum 10,000 la laa fay. Te wax naa ne we can bring factories here to try and get productive jobs, not just paper pushing jobs. 1 billion in sports, number three. Foog naa ne youths yi ñoo dee gën a benefit from sports. So I think those three things are the biggest things I'm doing that is youth related. I'm not sure I remember some of the other questions. Okay, so security and things like that before legalizing.
Yeah.
Yes, I agree. But there's one thing people don't know. It's already a crime to smoke in public in Gambia. I'm not saying I'm going to take away that law. I just believe that kuy tux, warloo ko arrest pour loolu noonu, but you can fine them if they're smoking in public. Let them smoke in the privacy of their own houses if they're smoking. It's not smoking I'm trying to advocate. But if they want to smoke, let them smoke in their own house and not disturb public people. So we will enforce that public smoking law. Understand nga? Security, kooku mu ne, there's police yooyu noonu, you should fix that problem. Waaye man gaay, DOC, decriminalization of cannabis. Am na benn boy bu ma si mun a musa wax ne gaa yaa ngi demoon IG ñu ko explainal seen plans yi. And what they were saying, what the police were saying is, if how you're explaining it to us is what you intend, then it will fix a lot of police problems, because police yi seen boppa ñoo dee jël taay yuñ seize ñu jox ko yeneen nit yi pour ñu jaay ko. So it's creating that culture of crime in the police ak yooyu noonu, and the money is lucrative.
Keneen ki mu ne coalition with any other political party?
Man yàgg naa wax ne bañuma coalition ak kenn, waaye you have to believe in what I believe in. If you believe in free education, nga gëm good jobs, nga gëm national development, one term presidency boobu waxuma ko fii.
Yeah, one term presidency. Dafa mel ni yow nga ne already bind nga sa resignation.
Bind naa suma resignation, maa ngi ko date 2026.
And you are not yet a president, but
Yes, but just in case I make it.
So you You resign after one
Yes. I need to show people that I'm serious.
Anyway, they
No, binduñu woon seen resignation. Binduñu woon seen resignation.
No, ko wax nañ ko, comme like
Waaw, ñu ko wax. Waxoon nañ lu bari.
Current president.
Waaw, waxoon na lu bari. But you need to distinguish between like political promises. 3 years was a political promise. It was a gentleman's agreement. That's the difference. I'm trying to make it legally binding that even if I wanted, su ma duggoon sa affaire yi neex sama ne dama fay des, duma fa mën a des.
So nit yaa ngi ma attack ne no, because the constitution is still the supreme law of the land. Anyway, maa ngi waxtaan ak lawyer seet how can I make it fully legal ahead of time pour nit yi xam ne kii am na intention bi, is not ne dafa ñëw di wax affaire yi 3 years, 5 years.
So waaye suñu waxee wiiw daal, xamal ne Banki mu ngi State House.
There you go.
All right, thank you very much. So loo mun a wax, if you want to say anything loo xam ne laajtewu ma la ko, because time is against us right now.
No, well,
anything loo xam ne you feel like bugga nga ko wax nit ñoo xam ne ñu ngi seetaan te laajtewu ma la ko, you can still say it.
Waaw, man lu ma bëggoon a gën a wax rek mooy am naa number 2928666. If you want to continue the conversation, obviously right now duma mun a uyu call boobu noonu, waaye si kanam soo callee.
Yow rek laa gisee loolu, def tabla, def fa sa number bi, people call it.
And it's reaping benefits. Gaay muusuñ. Gaay muusuñ.
Right.
Gaay maa call every day. Maa ngi recruit fans, maa ngi recruit nomination ak yooyu noonu. But please call me if you have.
Can you repeat your number? Maybe they can call.
29 28 666. If you have any issues, good or bad, I want to hear from you. I'm open. I am not perfect. I am human. Nit ku dut juum amut. If you can point out something better than what I'm saying, fine. Let's choose that. But my whole thing is about let's try new ideas. Nañ xalaat lu ees ñu, because the old things don't work. One plus one, like I said, is always two. If you don't change the left side of the equation, right side bi du mus a change. So nañ jéem a change the left side. Nañ try 2 plus 2 instead of 1 plus 1 rek.
Thank you very much. Bankule Yawo Jojo is the full name. And of course, it's fondly called Banki. Ŋa ate le, moom lañ amoon fii tey, of course, si Politique Kacha. Politique Kacha every Tuesday la dee ñëw. 4:30 la dee start ba 1 hour. Dañ dee ubbi line si pour ngeen waxtaan ak seen politicians yoo xam ne ñu ngi Gambia fii, pour ñu ngeen laajte leen lan ngeen bugga si gaay tamit. Of course, what did they have for you? Loolu yëpp, dañ leen dee jox opportunity pour ngeen call. Every Tuesday soo bëggee call, contribute si programme bi. Next Tuesday su soobee Yàlla nañ fi isi other politicians yoo xam ne nañ fi ñëw pour ñu waxtaanee leneen. Waaye yëpp mbiri Gambia la. Te moom lañ fi amoon. Moom, of course, independent la, bugg a taxaw, waaye bugg naa nekka, of course, président yi Gambia comme this December coming boo xam ne mu ngi ñëw fii nii rek. Moom tamit mu ne bugg naa taxaw. Waaye dama jaajëfal suma, of course, technical team bi, Mustapha Kinte ak Charles Elvis Ngom, of course, moo nekk seen njiit bi, Charles. Di jaajëfal gaay bu baax a baax seen liggéey bu rafet boo xam ne def nañ ko fii nii. Man la woon seen mbokk Buba Gajigo. Bye bye.
Bye bye.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la. Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo lañ soxlaati rek, maanaam bu dee da nga am problème si seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba laka xum. Éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skincare Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon that classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite, Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, dëri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man, waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee, dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.
Love, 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 love like fire. Bring my yóbbu fenn, yóbbu ma fine. Love, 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 love like fire.
A keta di?
Ke, m be jaŋ a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo, jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo wo diyaata, haa.
A felenta,
ɲiŋ wo kay, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health
Offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see the